TV. Ni ko tubaab di waxee, c'est un grand jour pour nous. Ndaw yi nga gis ñu koy wax génération Serigne Djily, ñii tey ñoo tudde seen bopp génération Serigne Djily, àndandoo di gunge Serigne bi ci bis bi. Nii ngeen def jekk na. Lumbel Kelly TV, Baye Alla Ndiaye bokk ci kàngami Serigne Modou Aminta Fall yi, bëgg Serigne Djily ba jeex tàkk, ñëw di gunge Serigne bi, di ko teeru lépp sëriñam. Baye Alla, ñaari kàddu ñu barkeeloo ko ngir sëñ Modou Aminta.
Waaw, Serigne Djily dafa bëgg Serigne Modou Aminta Fall.
Dëgg la.
Dafa gëm Serigne Modou Aminta Fall.
Wér na.
Dafa sopp magam yi.
Wér na.
Def leen ñuy ay jëwriñam.
Ndeysaan.
Jiital leen te fakastalu leen.
Ci
Sëñ Djily, kuy wut ku baax ba agsi ci moom.
Dëgg la.
Taxawal, am nga.
Wér na.
Kuy wut ku gëm sëñ Modou Aminta Fall ba agsi ci moom. Taxawal, am nga. Sëñ Djily daal liñ koy ñaanal, lii yàlla na yàgg. Nii mu mel ci magam yi, magam yi mel ko ci moom, mu mel ko ci muriti sëriñ bi, yàlla na ko saa borom defal lu kawe njortam ci barke Maam Jaara borom bis bi.
Amiin.
Sëñ Djily, fa nga jëm yàlla na nga fa àgg. Te boo geesoo yàlla na nga nu gis. Boo lambee yàlla na nga nu daj.
Amiin.
Yàlla na nga saf sàpp yàlla.
Ndeysaan, jërëjëf.
Neex lool doomu aadama.
Jërëjëf.
Ci barke Cheikh Modou.
Baye Alla, jërëjëf. Yaa ngi ci biir télévision Lumbel Kelly TV. Yow da ngay couleur bis, ku la gis rek xel dem ci sëñ Modou Aminta. Ku la gis gis nga Baye Fall Sadex, ku la gis gis nga borom ngërëmul yàlla. Lii yàlla nañ ko yàgg ànd ak sëriñ bi. Kon tey jii ba tey rek yéen a ngi ci bis bi, nii lañ ko baaxoo di ko defee at mu nekk, lu ëpp 10 at ak nangam bi nga xam ne Serigne Touba dogal na Serigne Djily Fall sëriñam bi tànnal ko bis bu di ko gane si fii ci dëkkam bii di Lumbel Kelly. Mu doon bis bu rëy ci moom, moo di ko ànd ak ay soppeem ak i taalibeem yëpp di teerub sëriñam. Loolu la ñuy màggal tey jii. Waaw, góor fee ñee ngay wax, xoolal fee nii. Waaw, loolu ci lañ nekk tey, ànd ak sëriñ Bassirou Fall Jaabel, rakam ju baax ji sës rëkk ci moom, di dugle ndëgalam guddeeg bëccëg. Kon xanaa ay ñaari kàddu yu nu barkeeloo ci jëmmi sëriñ Bassirou Fall Jaabel ji, ay seede ci bis bi fii ci biir télévision Lumbel Kelly TV. Fall Jaga. Jërëjëf Fall, sëñ Bassirou Fall Jaabel. Waaw, yéen a ngi Lumbel Kelly TV, nganuk Serigne Djily Fall fii ci seen dëkk bu mag bi ñax Lumbel Kelly TV. Ndeysaan, Lumbel Kelly TV, Lumbel Kelly TV. Sëñ Falloo ngi noonu. Ngañ Bay, yaa ngi ci biir Lumbel Kelly TV. Bay gi gone yi sëñ Fallou yaa ngoog. Lumbel Kelly TV, Lumbel Kelly TV.